أما سلي ما بيسر في المزيات كيما تقول تسيما.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Ay kaddu yu bàyyikoo ci sunu sëriñ, sunu kilifa, muy Alxaaji Abdul Fattah mi nga xam ne moom la sëriñ bi féetale dëkk bii ñuy defee julli gi. Moom it mu yëkkati kaddu yi ci ndigalul Sëriñ Abu Baraka mii fi nekkal Alaaji Muhammadul Fadil. Ñoom ñépp nag ñu ànd di sañ a yëkkati seeni kàddu ci dëkk bi Touba ci ndigalul Sëriñ Muhammadul Muntaqa, Sëriñ Touba, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Gannaaw bu sëriñ bi ndokkeelee ñépp, mi ngi fàttali bokk yépp ñu bàyyi xel ci bis bi nga xam ne moo nu fi dajale ak li ko waraloon. Li ko waraloon leen rekk la, muy jëfe ndigal. Ndax sunu Boroom mi ngi ñuy wax ci kim joxoon ndigal la ba waral bis bi sababoo ci, muy Seydina Ibrahima alayhi salaam, naan ñu Seydina Ibrahima musta nekk lenn lu dul ab jullit buy wéyee ndigal. Loolu sax moo tax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama: tegal sa tànk fa ko Seydina Ibrahima tegoon alayhi salaam. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa maa kaana min almushrikin. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yaku min almushrikin. Di ca wax ba ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: thumma awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min almushrikin. Bu ñu ko gënee jegeel si sëñ bu mag bi, mi ngi wax ak ñun léegi ci kayit woowu ma doon jàng. Moom it foofu rek la nu joxañ, muy fa ndigal jëm. Fa ndigal jëm nag mooy fa nu tànnal. Moo tax mu ne fii yéen a ngi sax ci li ñu leen tànnal, du ngeen daje ci yoon wi mukk ak lu leen di jaaxal. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Ndigal la nag nam deme woon, ñu bari xam nañ ko te gis nañ lim jur ci àdduna bi. Ku ne xam na ne jamono yi ñu toll, ñi Yàlla dimbali jox leen ak man, ñi ngay aj Màkka, jóge ci àdduna bi fu nekk. Yàlla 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 nangu seenu aj. Ñi nga xam ne ajiwun it ni nun, foo dem ci àdduna bi ña nga fay def li ñuy wax Tabaski bisu tey. Loolu it liñ ciy jànge mooy ak bennoo. Ku dem, demal sa bopp, demaale say moroom. Ñi toogit toogaale fi ña dem. Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal. Ci loolu it sëñ bu mag bi wax nañu ne bu kenn damm xat sax te fekk amu ca ndigal. La tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli shay. Ci bis bi nga xam ne nag ci ndigal la tegu woon, sëriñ bi mi ngi ñuy digal ñun ñëpp ñu yeesalaat suñu tuub, tuub gu sell, jëmale ko ci suñu Boroom, liñ xam ak liñ xamul. Ndax léeg-léeg suñu Boroom fab ay nattu ak i xat-xat teg ko ab jullit, te fekk ba mu ko tegee nattu ba it tegal na ko ca pegg ba saafara sa. Saafara su jullit nag bu demee ba tiit ci boppam, xamatut fu muy jëm, na dellu ci tuub. Tuub nag am na nu ñu koy defee, mooy ñiy jàngale jàngale nañ ko nu nekk, waaye ba ca gën a fës daal mooy kuy dox ba yàgg mu joggi aw xal, kenn du ko ni teggil sa tànk. Te it bu fekkee joggi na ko nam ko war a joggee dëgg dëgg dëgg, fu muy teg ak tànkam day jàpp ne foofa fépp ay xal la. Moo tax suñu Boroom lëkkale ko ak li nga xam ne moo jaaxal nit ñépp fan yii ñu toll tembe, muy ndoxum taw. Suñu Boroom mi ngi doon wax ak Sayyidina Nuuhin, di ñu nettali ci moom naan woote na woote ñu te ticc. Bañ teyee ticc nag, Nanguñu ko déglu, Yàlla daf leen yónnee bekkoor. Waaye bekkoor ba lam ko saafara mooy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Waaye Seydina Huudin alayhi salaam it waxoon na aku nitam: yaa qawm istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Su ko defee nag, kon sëriñ bi nee na ñu yeesalaat tuub suñu diggante ak suñu borom te baloonte xàq suñuy diggante ak suñuy moroomi jaam, te kenn ku ci nekk fas yéene luy dang daay moom du jóge ci moom. Yàlla na ko Yàlla defal. Mi ngi ñaan it suñu boroom mi wax ne afala yatubuuna ilallahi wa yastaghfirunahu, Yàlla yónneenu ndoxum tawum jàmm, yónnee ko ñi nga xam ne jël nañ seen yaakaar wàq suuf ba mu xóot ñu def ko ca bàyyee ko Yàlla, Yàlla leen ci Yàlla fekk. Ñi nga xam ne it dañuy liggéeye leneen ci yeneen yëf it tam dagan, ñi ngi ñaan suñu boroom it gannaaw bu diglee ñu tuub balonte xaq, Yàlla sëmbërtal yërmandeem ci seen yëngutu yooyee te def ci réew mi jàmm ju sax ba wàll ko sax réew yi nga xam ne ñi ngi dend ak ñun, te defal ko suñuy kilifa, yàggal leen ci suñu kanam, may leen ak wér te saxal ñu ci seeni ndigal ba faw. Di ñaanit ku génn mu joxanteeg moroomam loxo, ku mën a woo mu woo la, te ñu fexe ba moytu deri nit ñi, ndax bokk yi yowmal xiyaama li Yàlla séq ak jaamam ni lu yombal lijjanti la digganteem ak ñoom, ndax jéggal leen ko du ko wàññi dara, topp leen ko du ko jariñ dara, waaye la koy yàggal mooy suñu diggante ñun jaamam ni. Yàlla na jéggal moom te dox ci suñuy diggante ak suñuy moroomi jaam ba luy toppante bañ a dox suñuy diggante ba yàggal bis penc ëllëg. Di ñaanit ñi nga xam ne ñëpp dañuy jottali ay xibaar ak fu ñu mën a nekk, lu ñuy jottali lu nekk ñu fexe ba segg ko ba mu set wicc, ba nga xam ne jàmm dina bay rek lay jur ci réew mi, jural ko waa réew. Te kenn ku nekkit bu ko wóoree ne su duggee ci biirum néeg kenn nekku fa ak moom ku muy gis, mu jël téléphone am wala waxukaayam wax lu ko neex ku ko neexit, na xam ne Yàllaa ko fa ñaareel, te ëllëg dana ko ne lañ ci digg nit ñi, ñëpp gis ko, ñëpp xam ko, yawma tubla sarair. Te it ginnaaw lu fi waay wax ku ne fu ne mën na caa jot, nañ xam ne Yàlla leen dàq denc ay wax, moo leen dàq denc yéene. Nañ rafetaatal yéene yi te yéeneente jàmm, te kenn ku nekk di wax ci moroomam jàmm, di ko yéene jàmm te di ko dox fu mu ko dégg wutali ko, fu mu dégg leneen it mu fas fa yéene yóbbu jàmm. Kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne nañ leen ko jottali. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, te Yàlla bu julli gi doon suñu mujj julli, te nawet boobu it lu ndox mi bare bare, lu suuf si tooy tooy, Yàlla bu mu doon bàqu kenn ci noonu ak ñiñ xam ñëpp ak ñiñ xamut ñëpp. Kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.